Bismillah. Ana ñi ko namoon kan? Xanaa Ousmane Sonko. Ah, ma nga jëm tey jile ca Assemblée nationale. Ubbil Source A ne képp koo xam ne Macky Sall nga àndal day, waaw, bu yeboo nga taf sa nopp laa la wax. Maar day taali, maar day taali. Dama ne la Ousmane Sonko mi lée tey jile ci àjjuma ji, waaw, la jëm nag ca Assemblée nationale gale. Ku ànd ak Macky Sall laa ne bu yeboo nga taf say nopp. Ah waaw, parce que gis nga Ousmane Sonko mi lée, waaw, ak jamono ji nga xam ne nag maanaam kon rapport Cour des comptes yi la daal dinay génn ni lée, ah, ca la fas yéene jàkkaarloo ak député yo. Ñoom waa APR kay bu yeboo ñu wàcc, waaye ñi nga xam ne tamit waa Takku Wallu gi lée, ah, waa kër Ablaye Wade nga ca, waaw, ba léegi ni le dama ne la ñooñee tam day bu yeboo ko ñu tof seeni nopp laa la wax. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Pastef day juróom-ñetti laaj danañu ko laaj. Ña nekk ca opposition ba day ñaari question la ñuy laajte laa la wax. Booy actu yéene kaay ne Ousmane Sonko ak Thierno Alassane Sall mi lée, waaw, ci loi wu amnistie ba, ah, bu yeboo gars yi bàyyi leen xel ca Assemblée nationale tey de. Les fa yéene kaay ne waaye yow, est-ce que tamit waa Pastef ñi lée ni ñu fas yéene doxalee tey ca Assemblée nationale, waaw, la dictature de la majorité. Lu tax? Ah, mais ñoom danañu laajte lu tolloo juróom-ñetti question, opposition bi ñaar kese. Ah, yéene kaa gi ne mais loolee règlement intérieur bi ci boppam kon moom moo ko santaane laa la wax. Ah kay, looloo tax nag booba sàgganee day am njaay indil jóob, waaw, doo am ca assemblée de, déedéet, parce que waa Pastef nag ñoo nar a ëpp kon tey jilee la nga xam ne kon maanaam moom lañ war a poser question kii di premier ministre Ousmane Sonko. Alioune Souané, ancien député la, waaw, nee na malheureusement cat la règlement intérieur ba la, waaye boo xoolee ba ca biir ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ca opposition ba la ñu war a poser ay question sax moo war a gën a bari. Mais nu ñuy def ak règlement intérieur bi? Maguette Sène, waaw, ne règlement intérieur Assemblée nationale gi lée lañ war a kon xoolaat laa la wax, defaraat ko, te loolee farata la. Ngunda Mbuub, ah, ne dëgg la, règlement intérieur bi day noonee lañ ko tëggee, waaye nag yéen tamit bi ngeen nekkee ci nguur gi lu ci tolloo 12 at, waa lan moo tax ba indiwu leen woon ay modification, coppite ci règlement intérieur ba? Looloo jara wax, ngeen bàyyi ba tey ji lée di doog a wax. Réew mi quotidien ne premier ministre bi daal dana wax tey ca Assemblée nationale de. Ah waa moom Ousmane Sonko mi de dana jàkkaarloo ak 10 laaj yoo xam ne day député yi danañ ko ko laaj. L'Indépendant yéene kaay ne gis nga wàllum alalu réew mi de, les finances publiques, ah, dana mel ne danañu ko rajo tey de ci Assemblée nationale wala scanner. Ousmane Sonko ngi dëggam rek, Ousmane Sonko ak ay dëggam rek. Waaw, suba teel yéene kaay ne ku weddi day laa jal membre ya nga xam ne ñoom ñoo bokk ca OHADA ni ki kon démb ca ndajama. Dama ne la premier ministre bi dee démb xaw na leen a rey ci awaxu dëgg. Waaw, Ousmane Sonko xamal na leen carrément ne leen na ngeen bàyyi xel bu baax a baax ci budget bi lée mu daal di correspondre nag rigoureusement ak lan lu jëm kon ci wàllum programme d'activité yi nga xam ne day dañu koy réaliser, lal ko ci jub-jubal jubanti ñëf. Ca jamono jooje Walfadjri nee na gis nga wàllum ajustement, ah, wala boog austérité, takk leen biir yeeg yu ni mel noonu, ah, loolee daal jàpp leen ne publicité bu bon la ci nguur gi lée. Ay dañuy wàññi salaire rek, ay lii ak lii, loolee baaxul, maanaam du publicité boo xam ne bu baax la daal ci nguur gi. Le Quotidien yéene kaay ne waa APR day, waaw, nee na ñi ngi xaar ba kenn wàññi fi ay salaire wala nangam sangam yooyu naan da ngay def kon ay ajustement. Yéen loo leen di wax? Enquête yéene kaay ne nguur gi day, ah, bukki ba mattoon ñoo ñee daa mel ni mi ngi leen di yot maar di Italie. Dama ne la suñu wàllum bor yeeg yi lée musiba mbaa ba kumba. Les ko yéene kaay ne en tout cas waa APR day ña ngay naqarlu liñ naan dañuy wàññi salaire yeeg yooyee, te nee nañu tey la ñu gën a taxaw ngir jàppale kon Farba Ngom mii bu leen neexee. Le Grand Panel ne est-ce que nag maanaam Sénégal day, ah, mën nañoo góorgóorloo góorgóorlu ba ne may daal di rëcc nag yii nga xam ne kon moom moo ñuy yoot. Le Point Actu ne waaye coow li nga xam ne moom moo am nag ci wàllum Cour des comptes yeeg alal ji lee, Macky Sall, Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo, waaw, fond le mort dañ ne pat pataara laa la wax. Macky Sall mi nga xam ne moo fi nekkoon njiitum réew day nee na dee du mbëkkanteeg waa Cour des comptes yi le tontu leen. Amadou Ba, waaw, premier ministre la fi woon, ah, nekk tey njiital nouvelle responsabilité ba léegi ni lée moom ay yóbbante galgal rek la fi nekkee. Moom du xeex de, day yóbbante ay galgal rek, xeexam yëpp da koy yóbbante, combat par procuration, yóbbante galgal ubbul làmb de, déedéet. Abdoulaye Daouda Diallo mi nga xam ne moo fi nekkoon ministre des finances, moom it mi ngi ne pat pataara laa la wax. 24 heures yéene kaa ne dama ne la gis nga bor bii nga xam ne kon daa lalu suñ dodd ni lée dette publique ba, waaw, ak wàllum garantie yi lée jar naa sampug laaj de. La ñu war a laajte kay mooy nguur gi lée fan la jëm ak liggéeykat yi laa la wax ci seen wàllum grève yi lée, centrale syndicale yi ak seen coalition bi. Waaw, dama ne la nguur gi indi nañu ay tontu laa la wax. Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa la wax lii parce que nag lu jëm kon ci wàllum salaire u agent yi collectivité territoriales yi, waaw, ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeyee ci mairie te intersyndical bi boobu ba léegi ñuy grève, waa nguur gi day nee nañ am na ci loo xam ne lu Raisonnable la, neex naa dégg te nguur gi ci boppam kon mën na koo nangu. Dafa am yenn yoo xam ne dañ koy jubbantiwaat rek ci loolee ñiy liggéeyee ci mairie kon di laaj. Alhamdulilah. Lu jëm nag ci wàllum ñi nga xam ne kon dañ leen a dàq ca ministère des mines, port autonome de Dakar, Abbas Sall ak waa këram day indi nañu ay tontu tam ca ñoo ñee ak waxtaan. Lu jëm nag ci wàllum accord établissement ca RTS la de fa Pape Alé Niang jiite. Waaw, am na ci yenn yoo xam ne d'accord nañu ngir renégocier ko, lépp nga dépendre nag ci kattanu RTS. Lu jëm ci wàllum ndox mi lée, ndox mi dee léegi daa seer. Abbas Sall waaw nee na am na réewu taax zone urbaine yoo xam ne nag neexul ba neexul, waaye wàññi facture bi lée ñooñee bokkuñ ca. Déedéet, konoon sax dadul baax ci SONES. Club bu football yi day bu yeboo ñu waajal seen bopp. Yëral tribune yéene kaay ne xaalis amul, nguur ga waaw sacrifié na kon club sénégalais ya war a dem ca compétition africaine ya yàgg na. Est-ce que loolu tam sacrifié la? Le Dakar waa Sport ne nguur ga day jàppale ba nga xam ne kon moo ko doon jàppale kon club sénégalais yi dem ca Coupe d'Afrique, waaw retiré na wu ca de, rocceeku na ca de. Les Échos yéene kaay ne loolu kay ministère des sports ci boppam day moom moo jël dogal balaa la wax Djibril Wade, waaw ne bu ñu jëlee équipe nationale yi daal ngir ñu mën a jublu kon ci club yi. Youssou Diall waaw ne yow nguur gi nga xam ne lam doon joxe rek ay toq la, lii kay moom mooy mandargal ne ñin moom dootuñu demati Coupe d'Afrique laa la wax. Yéene kaa gi ne juróom-ñaar ci ay sénégalais yoo xam ne dañoo njort ca ñoom ca Espagne, waaw ne dañoo rey juróom-ñett ci ñoo xam ne day dañ doon Barça Balzac, waaw ñooñee teg nañ leen loxo ci Yàlla. Kañ teg loxo kay mooy Adama Adu Sall. Waaja dama ne la kon jébbal nañ ko buur, lañ koy toppee nag mooy sos wax loo xam ne kon amut. Moo ne boo yi nga xam ne kon maanaam dañuy dem ca Qatar gee, am na ñoo xam ne kon ña ngay jaay place booya 1 500 000 jeunes yi war a dem kon ca Qatar. Waa ministère ba day weddi nañ ko ba tëdd ca suuf ne chroniqueur ba loolee mu wax noonee amut te danañ ko yóbbu ca yoon. Bañ ko yóbbee ca yoon day la ko yoon téye. Tribune yéene kaa ne yoon téye na ko, wàllum yoon day tey mu leer. La Dakar waa yéene kaa ne gis nga coowal ASER gilée ah tey la ca Cour suprême de. Ah Direct News de tiitaange day daal dina cee am te kër gi nga xam ne nag directeur Jean Michel Millet moo ko jiite. Waa ARCOP kon dañ leen a santoon ñu dakkal kon marché ba nga xam ne toll woon na ci 37 milliards te indiwaat nag ay kayit ngir mbir mi kon gën a leer. Jàppale ne tey jilee la lépp di leer ci coowal ASER goo gee. Cour suprême tey la cay atte de. Ña nga xam ni moom saay bu ñu demee ca attekat ba ñu gañe leen te ña nga boof rek, ña nga boof rek. Mooy coowal suuf la témoin yéene kaay nee na bi dox kon ci diggante QVS ak Nouvelle Ville. Tribunal grande instance bu Mbour bi lée léegi nag tëj na débat ba, léegi tëj na débat ba. Ndekete hollandais waa QVS dañoo demoon ca tribunal ba di boole, ñu ne leen yéen seen bopp yéen a nekkul ci dëgg. Waaye yow mës ngeen a gis ay décision de justice yoo xam ni tribunalu grande instance nee na Nouvelle Ville a gagné, QVS yaag say tubaab génn leen suuf si. Gars yi demaat cour d'appel, ñu ne leen Nouvelle Ville moo gagné, QVS yéen ak seeni tubaab génn leen. Ba delluwaat encore tey jilee ca tribunal ba encore ca Mbour, mu ne léegi nag tëj naa définitivement le débat, QVS nekkoo leen ci dëgg, génn leen. Waa ñii moom tubaab yi kan moo leen di jàppale? Ay décision de justice yoo xam ne day ak waa gendarmerie, waa DSCOS, waa Eaux et Forêts, waa ñii lan la ñuy xaar pour dem génnee tubaab yi ci suufu jàmbur gi lee? Nouvelle Ville daal, Nouvelle Ville daal, dëgg dëgg fa Yàlla ñoo ñaaw yaay daal. Ñii daal sonn nañ de, nekk ay sénégalais, ay tubaab toog ci seeni suuf, ay lobby ne ci suuf te mënul ca suuf sa dara. Aya bi man sa tala kurus yor yor yéene kaa ne waaye yow demal ma ca INDS, 12 atu Yàlla a ngi ni lée directeur ba daaw dafay ah waa ji dee xanaa jël yat di dóor ña fay liggéey dong la deful téeréer goo xam ne la fa gars yi di dund koy mar day taali. Xam nga li tax xaru yu bari léegi. Le Verdict yéene kaa ne ak suba teel yow société bi le moom lii lan la wala yaakaara amatul, waaye ñii xaru nii léegi lii moom maa jàmm la 9,4. Allahu akbar. Libération yéene kaa ne xoolal ma coowal ArcelorMittal gi ñii ñooy ay triant dëgg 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 dëgg. Waaye waa dig day da ngay convoqué de. Ndekete gars yi seen adresse yi ñu joxe woon ci Ndakaaru Njaay jël joob yëpp ay adresse yu fictive la laa la wax, dara baaxu ca. Ay waay gile lempo bi ba mu dalee seen kaw barki dee moo njaay 1 milliard redressement fiscal lañ leen di toppee daal waa ArcelorMittal yooyee, association de malfaiteurs, corruption, blanchiment de capitaux, escroquerie, complicité. 5 sur 5 yéene kaa ne APDA waaw directrice générale ba day Sophie Zenga Sy ah daal dina fay installé moom tamit day ab malaise. Doy na waar. Réew mi quotidien ne li doy waar day Alaaji Iliman Ndour, allahu akbar, daal dinañ koy jébbal boromam kon niki démb. Bouba Ndour ci L'Observateur ne sama baay day yar ak liggéey la ñu jàngal. Keroog ba mu jugee Puufuun ngam fekk baax ca booru Xombol ñëw ci Ndakaaru gi lée gël tàppe la waaj xamu fi kenn ak njaboot daal di koy gàttandu wutal ko fu mu dëkk. Nii lay dëbbal dëbbal ba jënd kër ca Medina, rue 15 angle Corniche, mooy fii RFM nekk tey. Allahu akbar, yal na Yàlla yokk leeram, xare ko ci àjjana yu gën a kawe. Dem naa ca lamb ja, Zarko ci Tribune Sport waaw nee na moom day lim bëgg daal mooy ab tournoi royal buy dox ci diggante Balla Gaye 2, Modou Lo ak Eumeu Sène. Ndaw tournoi bu neex. Waaye tournoi ba dee ak lu mu neex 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 neex, bu leen fàtte ne suul gaz du ko teree xeeñ dawi taxulaa rek, ndax Sonko Jomaay te Jomaay mooy Sonko. Boo paree ma ne la Alaaji tëjal.
Ci yéenekaay yi dañ si ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ousmane Sonko mi war a gontu tey ci Assemblée nationale ngir jano ji ak député yi, waxtaan ak ñoom ci tolluwaayu réew mi. Réew mi quotidien moom la xëyee ci xëtamu njëkk. Li ñu naan ci tubaab question d'actualité moo ko fa yóbbu. Yéenekaay bi nañu bu demee dina indi ay tontu ci 10 laaj yu ko député yi da laaj. Khalifa Ababacar Sall li mu bëgg ba di ko sàkko ci journal bi mooy su premier ministre demee Assemblée nationale, ñu may député yi fara ci opposition bi ñu mën a wax li ñu bëgg, laaj li ñu bëgg ni ñu ko bëggee. Journal L'Info ne ko gëwma mu demee noonu. Li tax yéenekaay bi nee nañu mooy député yi 10 question la ñu am droit posé ko premier ministre, te ci 10 question yi nee nañu juróom-ñetti député yi majorité bi, mu di député yu Pastef yi, ñoo ko war a laaj. Député yu opposition bi ñaari question lañu leen may. Journal L'Info mi gis ci doxalin wi espèce dictature, nee nañu donte règlement intérieur bu Assemblée nationale moo ko santaane noone, waaye du lu gën, ndax li ñu bëgg a def waxtaan wata taxas jëme genn wet lay doon. Débat contradictoire bi ñu bëgg ci Assemblée nationale du fa mën a am. Alioune Souane ne woon fii jamono ab député mi ngi ñuy wax ci yéenekaay bi di L'Info ne ñu ni ñu tëggee règlement intérieur Assemblée nationale bi moo baaxul, ndax député yi opposition bi ci Assemblée nationale ñoo waroon a am li ëpp ci ñi war a jël kàddu. Honorable député Maguette Sène nañu liy dëgg tey dëgg mooy règlement intérieur Assemblée nationale bi ci boppam moo laajug defaraat. Nguuda Mbub mel ne ku koy tontu ci journal bi. Nguuda Mbub nee na donte règlement intérieur Assemblée nationale laaj nañu joyandi ko, waaye mënu leen fee nekk 12 at mosu leen a nangu ñu modifier règlement intérieur bi. Tey ji ngeen bëgg a taxaw di jooy règlement intérieur Assemblée nationale bu bon. Premier ministre Ousmane Sonko ma jëm ci Assemblée nationale, Source A nee nañu ku di Macky rek booy boo nga sañ say nopp te xam ne tey ngeen di déggati seen ngeen gi nopp. Tey la ñu nar a gisati Ousmane Sonko muy defati ab show ca foofee ca pencum ndawi réew mi. Te li leer ba leer mooy rapport Cour des comptes yi génn bu yàggul ak li ñu ci waxal régime bu Macky Sall bu fi jógee yépp, loolee yéenekaay bi nee nañu Ousmane Sonko du ko bàyyi gannaaw. Député yu opposition bi, rawatina waa Takk Wàllu, Source A nee nañu boye boo rek ñu takk seenu fit dëgër te nangoo encaissé te xam ne Sonko bàjjo baa ngi ñëw. Ajustement wala austérité gi autorité yi di wax ci réew mi, mu di fu nekk ñu seet nuñ fa wanga wangale ay koppar ba réew mi am xaalis bu mu doxe. Walf Quotidien jàpp na ne du wayu rafet ci pouvoir bi. Lii Quotidien nañu li waa APR gis ci ajustement structurel gi ñu wax ba ñu naan dañuy bëgg a wàññi salaire yi fonctionnaires yi ak di teggi subvention yi, dañu ko bëgg a forcer nit ñi rek, waaye réew mi tolloogul foofu. Bu fa tollu lit anki dene kay mi ngi ñuy wax ne état bi jege na lool guuta, te bu deful ndànk dana ca tàbbi, ndax li ñu naan service de la dette ak intérêt sur la dette yokku na ba jéggi dayoo ci deuxième semestre bu 2024 bi. Li mu jur nag, yéenekaay bi nee nañu moo di sunum réew di Sénégal mi ngi gën di ñooxu ci ay jafe-jafe. Jafe-jafe yooyee benn ci mi ngi ci journal Le Quotidien, ndax club yu Sénégal yi waroon a bokk ci compétition africaine yi dootuñu ca mën a bokk, ndax ministère des sports nee na amul xaalis bu mu leen mën a jàppale. Journal Tribune bi ne ci xëtamu njëkk ne xaalis amul ci réew mi moo waral état bi sacrifié na club yu Sénégal yi waroon a bokk ci compétition africaine. Les Échos ne ko yëf yi compétition interclub africain la ñu koy wax. Équipe yu Sénégal yi ca waroon a bokk, état bi nee na leen wëng. Waa ministère sport nee nañu amuñu xaalis bu ñu mën a jàppale yooyu li club. Youssou Diall ne ñu ci yéenekaay bi loolee nag mooy faf, ndax état bi lim doon joxe kës néew doyu, léegi nag ñu bar ko far dindi. Loolee mooy xanaa sunu club yi duñu demati fenn feneen. Mujj ci Direct News ngir wax ci leneen, mu di coow la woon ci ASER. Yéenekaay bi nee nañu tey jii ci la waa Cour suprême war a wax ci dossier bi. Ci fàttali, waa ARCOP ñoo ne woon waa ASER nañu teg marché bi ci suuf, ndax dañoo joxewul woon ay justification yu leer ci ni ñu dépensé 37 milliards yi Banque Santander njëkkoon a dugal ci projet bi. ASER defoon ab recours, Cour suprême war caa wax tey ji ana lan la cee dogal. Journal bi gis na nag yëf yi tàmbali naa teyum xel, ndax équipe bi jëloon décision ba ca ARCOP daanaka ñoom ñëpp la ñu changé, ndax dafay lu tombé am ndax ay pexe la kenn xamul. Rax ci dolli, directeur général bu ASER bi ñuy tudd ci yëf yi, kilifam di Ousmane Sonko taxaw na seetal ko publiquement ci yëf yi, te booba yoon waxagul. Ñu wax ci L'Observateur mi xëy di wax ci El Hadji Elimane Ndour mi fi bàyyee ko bërki démb ci àllarba ji. Journal bi mi ngi ñu wax tukkeem bu mujj moom Pa Elimane, njaboot gi mu fi bàyyi, ki wax démb ci seen kàddu di Buuba Ndour. Yéenekaay bi nee nañu def na démb ay témoignages yu daw yaram ci seen wayjur wi di El Hadji Elimane Ndour, dëkk ba mu fekk baax di ci Puufun ga ca Xombol. L'Observateur nee nañu fa la ñu ko yóbbuwaat démb moom Pa Elimane ngir mu noppalu ji.
Dikkati naa. État ba ngay merloo club ya. Les Échos yéen kaay xëyee ceeg man Tribune yéen kaay naan kon ma ñëw rek. Xaalis a amul, état bi fas yéene sacrifier club sénégalais yi fa yàllaaxu ca compétition africaine yéen war a dem. Moom ministère des sports xamal na fédération ci bataaxal ne leen champion du Sénégal yi nga xam ne ñoo war a dem Afrique de, état bi moom bank na cay yoxoom, bàyyee leen nag seen cëggal guy fa yàllaaxu. Les Échos yéen kaay naan man moom état ba bàyyi na loxol club ya qualifié ca Afrique. Ministère des sports xamle na ni kon moom prise en charge ba keccet ko ca lu nar a métti ci club ya. Djibril Wade naan buñ jëlee en charge équipe nationale yi, ñoom mën nañoo jël en charge club yi. Youssou Diallo naan leen état bi lam ñu doon jox sax doyul woon faaf. Lii day wane ni moom suñu dem sa Afrique jeex na gasi abana. L'Enquête naan leen fi réew mi toll la, état bi ci boppam moo nekk ci guta goo xam ni maar day taali. Service yu det yi ak intérêt ci det yi dañoo kalaate explosé ba maar day taali ci ñaareelu semestre 2024 bi. Sénégal nag dafa dugg ci zone rouge boo xam.
Ne ab joyanti dëgg moo ko ci nar a génnee. Bor gi nag ci li nga xam ni mooy xaalisu bitim réew moo waral Sénégal nekk ci guute gi. Critique bii di Ndongo Samba Sylla ne mënees na ko joyanti. Le Quotidien, Le Quotidien naan man tension joyanti, waaye nag ñab ñabal ba far mu daal di damm say loxo. Lii la ñuy bañ. APR nag jàpp ne lii moo nar a am ci réew mi, jàpp ne gouvernement gën a dafa bëgg taxawal ab ajustement structurel. Sénégal nag nar a suux ci politique boo xam ne daanaka joyanti la defar capp-cappal ba fa mujjee yàq. Ministère des Sports, yéen kaay bi naan man takkal na bépp subvention. Tribune naan man wax naa ko. Les Échos naan man APR ma nga mer ba futu ràcc dolli fas yéene mobiliser nag Farba Ngom. Tribune yéene kaay naan man fii la réew mi toll. Adama Fall ma nga ca garde à vue gannaaw tuuma gu mu teg ci ministère bi ñu dénk xëy mi te mu weddi ko. Le Quotidien, Le Quotidien naan man toll it fii ay liggéeykatuk Ciments du Sahel nekk nag ay esclave ci seen propre réew, ñu teree leen syndicat seenub réew, ñu fay violer code du travail te administration du travail di ko gis def ci cell. État ba nag noppi ca cell cellaaral gi, daanaka doonub complice. Ñoom liggéeykat ca naan tension, gars yi waruñoo noppi nag ci lu metti li nga xam ne ñay liggéey ca Ciments du Sahel ña ngi koy dund ci seen propre réew di Sénégal. Ñu leen di dàq ci anam mu leen neexee, waaye di leen liggéeyloo ci anam mu miti lool. Ñu nekk ci njaaxle ci seen propre réew, ña ngay woote wallu. Tribune yéene kaay ba tey naan man professeur d'université yi ña nga takku ba dëgër fas yéene songob guerre. Mer ba futtu la ñu def ñoom SAEMS ak CUSEMS jëmale ci président Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko. Nee nañu urgence bi nag moom moo di ñu tàmbaliwaat waxtaan bi ci seenu biir. G7 nag di naqarlu dëgg-dëgg ñàkk waxtaan dëgg ak naxee mbaay gi am ci waxtaan yi jot a am. Vox Populi naan man en tout cas SAEMS ak CUSEMS ña ngay artu autorité yees yi, naan leen tension ci bépp ak accord boo xam ni xaati moon nañ ko bëgg cee nag andi ak lambee rek lam-laamee. Moom SAMES di fajkat yi décrété nañ 2 fan yoo xam ne deesut liggéey ci réew mi. Nee nañu daje nañu akub délégation bu ministère bu fonction publique, waaye daal coow li mooy dañoo amul ak mbégte ca waxtaan wa. Lii mooy dëgg. L'Indépendant yéene kaay naan tax tex ngeen ree, tey jii dees na scanner finance publique yi fee ci Assemblée nationale. Moom Ousmane Sonko nag moo fa war a dem janoo ak député yi, wax ak ñoom ay dëgg, laaj ak tontu war a dox seen diggante. Source a mel ni ku naan Macky si fatt leen seeni nopp, tey Ousmane Sonko dina leen jori balde. Ñoo ngi xaar ci Assemblée nationale ab show goo xam ne dana métti ci yéen wala rawatina ñi nga xam ne rapport Cour des comptes bi def ne leen niib daal di téye. Député opposition bi takku wàllu faa ñu am maîtrise rek, ndax lu ne ay balkay daanaka dégg rek. Majorité parlementaire bi nga xam ne tey Pastef moo ca taxaw, 8 député la ñu war a am yoo xam ne ñoom ñooy wax. Opposition bi am daanaka ñaar ciy député. L'info tuddee ko ab dictature bu majorité. Waaye yéen kaay bi naan tension, règlement intérieur bu Assemblée nationale moo ko bëggee nii. Décharge à sens unique mooy am. Alioune Souaré, ancien député, naan lu mu mitti mitti jàpp leen ni règlement intérieur la. Maguette Sène naan règlement intérieur bu Assemblée nationale lees war a soppi te lu jàmp la. Nguuda Mbuub naan kon règlement intérieur bi ne dañ ko war a soppi dëgg la, waaye 12 at ngi nii ngeen di dox ak règlement bi, mësu leen ci indi wax. L'info naan ak lu mën a am, joyanti daal dafa war ñu yokkal temps de parole député opposition yi, ndax mbir yi nag mën a tolloo fay laaxu. Vox Populi naan man en tout cas ñoom waa APR ña nga yekk nguuru Jomaay ak Sonko keteme, naan effort yi nga xam ne def nañ ko soo moytuwul mu daal di tàbbi géej, ndax immaturité ci boppam la ñu nemmeeku ci gestion bu nguuru Sénégal. Le Point ci naan maan ak lu mën a am, jàppal ni moom président Macky Sall, Amadou Ba, Abdoulaye Daouda Diallo daanaka patt gi leen maye ci coow lii di rapport Cour des comptes bi. Moom président Macky Sall ma nga xam ne moo jiite woon réew mi, bëggut a xëccoo benn yoon ak cour ba, maye na pat. Amadou Ba, contre signataire ba di patron it bu nouvelle responsabilité, ma nga wéy ca combat par procuration, dénkaane xeexam. Abdoulaye Daouda Diallo, ex ministre des finances, def patt pataaral ci lii. Libération yéene kaay naan maan waxtu woowu dirigeant yu Mittal Sénégal day nee na ñu may réer ci jaww ji, gannaaw nag ban leen jébbalee ab redressement fiscal bopp 1 milliard adressé nu joxe woon fii ci Sénégal. Dem nañ fa fëgg France, kenn neewu fa. Fi mu ne nag agent judiciaire bu état bi nga xam ne doyen des juges bi yor information woolu na ko, confirmé na ab plainte am ne ab partie civile la, di leen toppee association de malfaiteurs, guerre, recel, blanchiment de capitaux ak escroquerie, complicité. Yéene kaay bi naan man ak lu mën a amit, jàppal ni moom Marème Soda Ndiaye porté na plainte contre X ci tuuma yi nga xam ne collectif interministériel bu agent bu administration bi teg na ko ci ndoddam ci yokku salaire goo xam ne ña ngi ko koy jiiñ. Tribune ñëw ci président Amadou Diagne Fojeka, gannaaw Fojeka ba nga xam ne am na ca Banjul te doonuk succès jaar ci yoon, jël na nag lan fa tënk di conclusion yi, waaye itam recommandation yi di lépp loo xam ne wax nañ ko ne Afrique mën na caa jaar joyantiku, waaye itam partenaires yi la soxla ngir amal ca gël guyam, demal boppam, mënal boppam. Tënk yooyu yépp la Amadou Diagne daal di jël jébbal ko njiitum réew bu Congo di Denis Sassou Nguesso. Le Point daal di dikkaat ci Alioune Badara Sarr, yéeni kaay bi dippee ko Symbole du don de soi ci kàngamuk Pastef, gannaaw ab ambulance médicalisée boo xam ne jébbal na ko centre de santé bu Grand Dakar. Ab doléance boo xam ne askan woowe yàgg nañ koo sàkku, mu mujj koo matal. Suba teel yéene kaay naan maan coow li ci réew mi moom moo dina xaru gi nga xam ne mi ngi mel ni tulleeg màlle. Yéene kaay bi naan maan 100 000 habitant boo gis, soo defee ak xayma, 9 ak 4 ci 100 000 yooyee xaru nañu. Bu sukkandikoo ci psychiatre, mu jàpp ni Sénégal nag daanaka daal dina romb lool as lëf laa la wax sax moyenne mondiale bi. Ña ngay naani garab di xaru, ña ngay naan acide di xaru, ña ngay naan xeme di xaru. Ña ca bëri nag ay jaamaarloog seeni njaboot, waaye tam jaamaarloog ko ñuy bëgganteel bokk na ca la tax ñuy xaru. Moo ne day bu njëkkoon laal sab deret moo taxoon ngay xaru, mbëggeel gópp taxoon ngay xaru, wala it nga def loo xam ni dékkootoo ko ngay xaru. Waaye fi mu ne jote laa la wax ak jote dan cay xaru ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te ndoog jàmm.
Mbaa yéen a nga ca suñu réew di Sénégal mi ne daal mu ngi ci rëdd bu xonk bi, waaye déet waay, enquête ne ca bor ba la moo sóob réewum Sénégal ci coono goo xamante ne daal kenn mënu la ko nettali. Lii Le Quotidien moo tax kay ba waa APR ñoom ñëpp ñu koy yëglu, ndaxte nee nañu ci ajustement structurel daal lu ñu jëm, te lu ji njaag Sonko ak Diomaye daal ñoo njaak, ndaxte gaay Macky Sall yi daal nee nañu réew mi nga ngay suux laa lay wax nii ak a jëm ci suuf, ginnaaw lu nguurub Diomaye Sonko daal bëgg a samp ci réewum Sénégal gi lee, bëgg mun lu askan wi daal ñu serré ceinture yi lee, muñ rek mun kese muñ dong. Lii ñu ne den waaye ministre des sports daal jël dogal dëgg la lay wax nii ngir dakkal subvention ci club sénégalais yi lée ginnaaw compétition africaine yi lée. Les ne APR que ñu ngay naqaru dëgg la lay wax nii yore na nguurug Diomaye ak Sonko ba noppi nag di mobiliser ngir fësal seen jàppale jëm ci Farba Ngom ginnaaw aljuma gi ñu dëgmal, ginnaaw Farba Ngom mi ñu woolu ci kanamu enquête kat yi alxames gi ñu dëgmal ci Sénégal gi lée. Yëgle kaay bi ne seen bu APR kay ne nañu daal ñu ngay soog a xam dëgg la lay wax nii xar kanamu Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal bi lée, ndax daa affiché indo joué kaboy te weer yi mu def ci boobu réewum Sénégal daal mooy firndeel dëgg la lay wax nii lañ doon wax askan wi ak li am ci nguur gi daal du benn, te liggéeykat yi ñuy dàq ci ministère yi, agence yi ak direction yi daal du dëgg du yoon, lu war a dàq la, ndax coono gi réew mi nekk daal seen ngañ ñi nekku ci, ndaxte nee nañu lu ji njaag Sonko ak Diomaye daal mooy njaag. Problème yaa ngi démarré de. Le peuple ne ci ajustement structurel kay la ñu jëm, ginnaaw bi nekkoon dinañ wàññi salaire yi, dakkal subvention ci énergie bi ba ci yokk fisc bi. Tribune yéene kaay ne état bu Sénégal kay ma ngay sacrifier dëgg club Sénégal yi la ci compétition africaine yi lé, maanaam ci ko gàttal futur champion yu Sénégal yi kay ñoom ñëpp dañ leen bàyyi seen bopp ñuy toltolaani. Vox Populi ne waa APR kay dañuy yàqul Diomaye Sonko daal dañu ko fàtte, ndax lañ leen wax démb seen bataaxal bi wañ wi ci dal dee. Ñoom gaay Macky Sall yi ne la ñuy laaj dëgg kay mooy digg Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci boobu réewum Sénégal gi lé. Loolee lépp ana fan lu mujjee tey jile ginnaaw bi ñu leen falee teg ci boobu réewum Sénégal? Waa APR ci Vox Populi ne réew mi kay ci coono dëgg la nar a soobu, coono askan wi foog na tere dina ko weesu, yaakaar gi tas mel ni bër ci jant. Yëgle kaay bi ne muy SAEMS du ak CUSEMS kay ñoom ñëpp ñu ngay dankaafu dëgg kilifay réew mi, ndaxte danañ kon la ñu xeex ba jot ci daal du ñu nangu mukk ñu dindi ko. Ñoom syndicaliste yi nag naqaru dëgg la lay wax nii taxawaayu ministre fonction publique, ndaxte nee nañ kon la ñu xeex ba jot ci du ñu nangu mukk ñu ko dindi, rawatina nag accord ñu signé ba noppi. Yëgle kaay bi ne waa SAEMS kay ci grève total lu ñu jëm ci 2 fan yoo xam ne ko duñu fas taxaan ci ak morom ma, te seen ndaje gi ñu amal barki dé moo njaay ci mardi gi jëriñul dara tous la lay wax ni seen digganteeg ministre fonction publique. GP Quotidien ne waa G2 kay nee nañu la ñu xeex ba jot ci duñu nangu mu ñu dindi ko, te seen bakkan lañ ci ger, lu mu laaj laaj ñu def ko ci. Tribune yéene kaay ne jàngalekat yi ci réew mi kay ñoom ñëpp a mer ba futu la lay wax, ndax waa SAEMS CUSEMS kay ñoom ñëpp mere Diomaye ak Sonko, te ginnaaw lii lépp ñu ngay woo kilifa réew mi daal ci dialogue ngir waxtaan ngir saafara am daal seen diggante. Waaye loolu mooy dëgg waay. Public yéene kaay ne mbugal général kay moom ci réewum Sénégal yi ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne këru tasuru xabaar daal ñu ngi ko jànkonteel, entreprise ci réew mi nekk ci coono, cag-cag yi ci réew mi nekk ci coono, marchand ambulant yi nekk ci coono, jàngalekat yi nekk ci coono, étudiants yi nekk ci coono, médecins yi ci réew mi nekk ci coono. Ginnaaw coono yëpp ci réew mi, club locaux yi ci Sénégal tamit dogal ministère des sports jël soob lépp ci coono ak jafe-jafe goo xam ne kenn mënu la ko nettali. Ñu ne dénn waaye ñu nar a wàññi salaire yi ba ci subvention. Yëgle kaay ba li kay mooy mbugal fépp ci Sénégal toone war. Direct News ne xel, xool, xalaat ak gët yëpp mu nga jëm ci kanamu Cour suprême tey jile ginnaaw coowal ASER gi jollu ci réewum Sénégal ak recours bi waa ASER dugal ginnaaw dogal bi wàccoon 21 ci weeru novembre atum 2024 jëm ci marché bi war a coowal ASER gi fii ci Sénégal. Yëgle kaay bi décision ARCOP bi nag moo ordonné woon ñu teg exécution marché 37 milliards yi ci suuf, ndax danañ ne woon ne ASER tegul preuve yi war yëpp ak lu toll ci 37 milliards yi nga xam ne lañ ci dépensé te mu bàyyee ko ci banque Santander. Yëgle kaay bi ne crainte yi kay bëri na lool laa lay wax ni. Direct News ne équipe bi nga xam ne kon moo nekkoon ci Cour suprême ñoom ñëpp lañu fa jëlee jamono jëlee. Yëgle kaay bi samp laaj ne ginnaaw lii nag, ndax ginnaaw lii lépp coïncidence la, manœuvre la, ndax ci doole directeur ASER bi premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko seddal ko wicc ci coow le Dakar waane loo ci mënti dégg daal xamal ne mbir mi daal louche na, ndax bu weesoo équipe Cour suprême bi ñu raxas ñoom ñëpp, greffier bi sax desu ca gannaaw, ndax moom itamit daal soppi nañ ko. Yëgle kaay bi ne attawaar bi jëm ci coow ASER tey ji ci Cour suprême ma nga yemook bés bi nga xam ne le premier ministre Ousmane Sonko di dem ci Assemblée nationale jàkkaarloog député yi lé. Li tax ba yëgle kaay bi ne mbir mi daal tey na xel, ndax am na luy ñuul ci soow mi. Laas ne premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko ñu ngay xaar tey ji ci ngoon ci Assemblée nationale. L'évidence ne ay question tàng jër kay moo ngay xaar ci penc moom Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal. Source ne waa kër Macky Sall yi kay.
Tey ji ci Assemblée nationale daal te ñu dégg dëgg ginnaaw dikku premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko ci penc mi lee. Lii lépp mi ngi amee kon ginnaaw rapport Cour des comptes bi nga xam ne fësal na yorin gu doy waar ci nguuru Macky Sall gi lee diggante 2019 jàpp 2024. Lii Point Actu ne ginnaaw rapport Cour des comptes bi kay, muy Macky Sall di Amadou Ba ba ci Abdoulaye Daouda Diallo, ñoo ñëpp kenn déggu leen. Vox Populi ne Adama Fall fëgg nañ ko garde à vue te diffusion fausse nouvelle daal lañ ko toppee. Vox Populi ne Adama Fall kay nee na dafa am ay doomi Sénégal yoo xam ne dañuy fay 1 million 500 ngir bokk ci junni ndaw yi nga xam ne kon ñoo war a dem ca Qatar. Yokku ci ne dossier yi yëpp benn rakk Ousmane Sonko daal moo ko yore. Ginnaaw ay kàddu nag, moom Adama Fall, ministre Abass Fall weddi na lépp laa lay wax ni. Yëgle kaay bi ne moom Abass Fall kay coow lii daal moo waral wootem ci kanamu ëttu attekaay ci Sénégal. Libération ne Adama Fall kay ndiki tey ji kon ci aljuma gi lay jàkkaarloo procureur ngir mu xam dëgg fan la wane du mu jéggi gëtam. Yëgle kaay bi ne ay dirigeant Mittal Sénégal daal la ñuy wër taba tey ji daal des nañ leen tegi gët ginnaaw bi ñu leen woloo ci kanamu doyen des juges. Dig mi ngi leen di wër fépp ci Sénégal taba tey ji daal gisuñu leen, ndax ñoom dirigeant Mittal Sénégal yi, adresse yi ñu joxoon fii ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, loolee lépp dara du ci dëgg, te lu ëpp 1 milliard suñu ko bor lañ leen toppee ginnaaw redressement fiscal gi le. Te ñoom kilifa yi Mittal Sénégal ba tey daal gisaguñ leen ki jox leen convocation bi le, ndax ñoom ñëpp daw. Waa lii du neex de. L'Observateur ne El Hadj Elimane Ndour bàyyi ci Youssou Ndour ma ngay dal ba faw ci Poufoun, te niki démb ko ci cérémonie levée du corps bi daal yaram daw na, te artiste Sénégal yi yëpp mooy Ismaël Lo, di Wally Ballago Seck, Pape Diouf ba ci Alioune Mbaye Nder, ñoom ñëpp dikk bokk tiis beeg Youssou Ndour ak njabootam. Tribune Sport ne Zarko doomu Grand Yoff bi daal nee na tournoi la bëgg diggante Modou Lo, Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène. Les Échos ni musiba dëgg kay moom ca Boune Village, ndax benn waaye la ñu jàpp génneel ko jaasi, agressé ko moom amee ay gaañu gaañu yu métti la lay wax nii. L'Observateur ne Macky Amar ginnaaw coowal si nekk rek jol ci koom bàyyi nañ ko, waaye ñaari xaritam yi nga xam ne ko lañu tudd ci coow li lépp ñu ci kaso bi. Mais da ngay seet loolu rek.